Lu mu woote moom Ousmane Sonko?
Dañoo gën a arrangé ci réew mi rek, loolu la. Ci ne instant bi moom lañ gën a soxla quoi ci réew mi. Instant bi danañ ko gunge ñun moom ba palais rek. Palais rek la ñuy tàggal ko moom.
Gis nga ne que askan wi lu ñu bëgg wala li ñuy jooy, moom Ousmane Sonko bu yéegee mën na leen fompal seen rongoñ.
Waaw, incha Allah, bu soobee Yàlla, li ñuy jooy ñun, bu soobee Yàlla, bu yéegee moom danañu ko defal, waaw.
Ñu wax ne à chaque fois moom Sonko bu wootee violence day am wala xeex day am, nan nga gisee kàddu yooyu?
Ñoom moom heure bu wootee ci jàmm lay woote quoi, mais ñi nga xamante bi ñoo ko encadré dar ko, muy waa ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, ñoo ko moyul jàmm pour mu kii quoi, yaa ma gën a xam, loolu la.
Voilà, mi ngi noonu. Aca Aliou, ba tey voilà, mi ngi noonu. Gis ngeen foule bi nga xam ne moo nekk fii ci terrain Acapes. Comme ni ma ko waxee rek, suñu ay mbokk 313 digital, da ngeen di scotché wu rek, dara du leen romb ci li nga xam ne moom mooy meeting Ousmane Sonko bi. Gis ngeen ne que ñu ngi fi depuis ce matin fii terrain Acapes. Déjà foule bi mi ngi yokk bu baax a baax. Voilà, mi ngi noonu. Aca sëñ bi, noo def? Nuyu nañ la bu baax a baax.
Waaw, soxna si, na ngeen def?
Tur bi nan la?
Tur bi Al Amin.
Al Amin, borom tur bu neex bi. Al Amin, lan moo waral sa teewaay tey fii ci Acapes?
Yow soutenir suñu leader rek. Waaw, Ousmane Sonko moo tax ñu ñëw. Ah, moom balaa muy wax sax ñun ñoo ngi fi, ñu ngi sur le terrain, waaw.
Voilà, ban heure nga fi ñëw, Al Amin?
Man démb laa fi fanaan.
Kon da nga bokk yow si ñu fanaan si fii démb ci guddi?
Man dama fanaan si de waaye.
Lépp rek ngir Ousmane Sonko. Ban confiance wala moom lan la leen tegal ci table bi ba mu jaral leen ngeen di def sacrifice boobu? Voilà, mi ngi noonu. Aca Aliou, ba tey ñu continuer. Gis nga déjà impression ak sacrifice bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy def, nekk Ousmane Sonko moom moo leen jaral li ni mel. Salaamaaleykum, noo def sëñ bi?
Ça va, maa ngi si jàmm.
Tur bi nan la?
Man Abdou Sène.
Ibou, lan moo waral sa teewaay fii tey si terrain Acapes?
Man xeexal suma réew rek, xeexal suma réew rek, waaw, xeexal suma réew rek, buggu protéger suñu yaakaar rek. Amuñ yaakaar, dañoo pare woon si politique, pare woon nañ si politique. Élection locale dañ ko fàtte woon, mosul bokk suñu programme.
Lan moo leen dugal fu mu nekk nii lu leen?
Législative, waxuma la présidentielle. Benn nit moo ñu dellusiwaat, gëmal nu ñun rek ñoo mën a defal suñu réew, muy Ousmane Sonko. Moo ñu gëmal lool. Ousmane Sonko moo tax ma changé sama lieu de vote, delluwaat su Saloum. Bu ma ko sama papa waxoon, du ma ko def. Moom moo wax bu ko bëggee defar sa côté, da ngay changé lieu de dem voté ji foofu, nga influence ñu fa nekk. Ma changé waat lieu de vote di voté ji Saloum. Muy taw 8 heures ba une heure mu ngi taw, dama xuus taw bi dem voté ji, te damay jéggi trois villages doog a dem voté. Sonko moo ma jaral loolu.
Parce que am ngeen ci moom yaakaar ne bu faloo seen ay rongoñ dina leen ko fompal. Parce que am ngeen ci moom yaakaar ne bu faloo dina leen fompal seen ay rongoñ.
Dañu am si moom yaakaar. Lenn rek lañ bëgg, mooy xaalis bi na ñëw si askan bi rek. Xaalis bi su ñëwee si askan bi, ñëpp dinañ gis seen bopp. Te dafa amoon lu jàll, bëggoon naa koo naqarlu, dama koy jéggalu di ko baalu ak moom Ousmane Sonko, mooy 16 bare passé. Dama ko jéggalu, di ko jéggalu ba si kanam Yàlla, parce que dañ ko gunge 10 ans, 9 ans dafa métti. Ñu gunge ko ba 9 ans, ñu bëggoon koo seetaan benn fan, gars yi éliminé ko. Loolu dama ko koy jéggalu ba si kanam Yàlla. Dama koy jéggalu loolu Ousmane Sonko, di ko jéggali kanami aduna, ndaxte ñun dañ ko seetaan jour boobu. Mais discours bu mu def moo ñu trompé, parce que man dama liggéeyoon guddi, ma ñëw, ma ne comme def na discours bu apaisé, bàyyi ma nelaw. Ay midi lañ ma woo ne ma waa ji ñu ngi ko téye si corniche bi. Dama dawee Yaraax ba corniche, dama ko daw. Avant ma yegg, ñu ne yóbbu nañ ko këram. Loolu dootu amati. Te ñu waroon xeex, ñuy xeex, nañ jàpp leader APR ak Pastef yëpp yóbbu. Xeexkat yi ñu doon xeex 21 mars 2021, ñoom ñu ngi fi. Ñun ñu nekkoon Colobane, li ñu wax Colobane, gis nga ku fa dee? Amul kenn ku dee Colobane. Dañ taxaw wax armée bi, benn nit bu daanoo, fraction de seconde ñu éliminer yéen ñëpp.
Pare ngeen ci lépp lu ñu leen woo wala gatsa gatsa bi nga xam ne moom ñu ngi koy woote?
Déggoo lu ma la wax? Barke démb suma yaay daf ma woo ne ma dama la woo jotuma la, pour man dem nga extérieur. Ma ne ko foog ma lijjanti Sonko. Man dama avancé woon gaal 200 000. Billahi wallahi tallahi, 200 000 la avancé. Di war a bu heure bi jotee ma delluwaat yeneen 200 000. Dossier Adji Sarr moo tax ma retiré suma 200 000.
Pour xaar événement boobu mu jàll wala gunge Sonko doo ko dégg.
Am événement, su ma toogee 30 minutes daw ma, sama biir bi dafay daw, sama biir bi dafay daw. Billahi wallahi tallahi, ak lu ma lay wax ni mënuma kaa muñ, dafa mel ni genre estomac la may def. 30 minutes su ma ko toogee daw ma, sama biir bi daw.
Voilà, mi ngi noonu. Mu mel ni que Jeunesse bu engagé lañ daal di am lépp rek ngir pare accompagner ki nga xam ne moom mooy Sonko. Maman, noo def? Nuyu nañ la.
Waa, ñi ngi sant Yàlla.
Tur bi nan la?
Man Khoudia Gadiaga laa tudd.
Maman, lan moo waral sa teewaay fii ci terrain ACAPES?
Waaw, xanaa ñëw rek di jàppale suñu leader, suñu président Seydina Ousmane mu sell mi. Ñun ay patriote lañu te ay mag lañu, bientôt ñu am 60 ans. Xam nga dootuñu xale, li ñuy dugg xam nañ ko, mais gis nañ ko, ñeme nañ ko, li mu ñu tegal it gëm nañ ko. Looloo tax ñu fas yéene di ko jàppale, ànd ak moom, gunge ko ci yoon bi mu jëm ba mu yóbbu, ba ñu yóbbu ko pale. Loolu moo waral suñu teewaay tey.
Voilà, mi ngi noonu. Comme ni nga ko waxee, yéen ay mag lañ. Gis nga naaj bi tàng na lool, gis nga aussi foule bu immense bi nga xam ne moo nekk fii ci terrain ACAPES. Am na sax ñoo xam ne fii lañ fanaan. Voilà, mi ngi noonu. Ban sacrifice wala xëy na lan la leen woon wala lu mu leen tegal ci table bi ba mu jaral leen ngeen di def sacrifice boobu?
Xanaa projet rek, li ñu bëgg ci réew mi, bëgg ko ci suñu réew rek la ñu tegal. Looloo tax ñu ànd ak moom, ndax ñun dañuy xool, jàng nañu, yar nañu it, xam nañu li ñuy def lan la, ndax fekk nañ fi ay président yu xaw a bari. Waaw, moo tax mu tegal ñu projet bu leer, ñu topp ko ba xam ne fi mu jëm ak fi ñu jëm benn la, ñu war a mën a ànd, ñu ànd ak moom, jàppale ko. Loolu moo
Naka ngeen gisee milliards askan wi nga xam ne à chaque fois dañ koy luubal, wala ngay dégg ñu ne sàcc nañ ko? Gis nga Bougane Gueye, 98 milliards yi nga xam ne wax nañ ko, te boobu ba léegi déjà gis nañ ne que mujjul fenn.
Waaw, loolu lañ bëgg mu jëy mu jeex fi, loolu lañ bëgg mu jóg fi, ndax loolu bu fi jeexee dina dimbali ñëpp. Ndax boo xoolee réew mi ni muy doxee, ñii nekk ci kaw, ñii nekk ci suuf, ñii sukk, ñii kaat appi, bu ñu tegee lépp ci yoon rek, ñëpp jóg taxaw, Sénégal jëm kanam. Loolu rek lañ bëgg.
Le 16 bi incha Allah mu war a dem wuyu ji ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang.
Ñu gunge ko rek, gunge ko rek ba mu yegg, ñu taxaw xaar ba ñu pare, ñu gungewaat ko ba këram rek, ñu ñibbi.
Te jàpp ngeen ne bu demee dina am ndam?
Loolu la ñu yaakaar bu baax, am nañ ci yaakaar bu wér a wér, am nañ ci yaakaar bu baax a baax.
Maman, aca ba tey ma bëgg rek ful bi nga waxal ma ci, comme ni ma la ko waxee sànq, gis nga fi ni mu toll te 15 heures sax jotagul.
Waa, ngëm-ngëm la rek. Xam nga, gis nga lii, kenn fayu leen, kenn woowu leen, ngëm-ngëm la, li ñuy sentir la. Man sama kër laa toog di xool sama téléphone, mais dama toog toog mënatuma jóg, ma wàcc fa sama añ, wàcc fa sama lal, wàcc fa sama kër, ñëw fas yéene ànd ak ñoom ci naaj bi ba ñu pare ma ñibbi.
Ba pare à chaque fois dañuy dégg ñoom waa Yewwi, Benno Bokk Yaakaar du moins, di wax ne que Ousmane Sonko à chaque fois wooteem wala waa Yewwi Askan Wi wala seen ndaje day am violence, te defe naa ne fii kenn gisu fi violence.
Non, loolu moom waxin la rek, waxin la rek, waaye loolu gisuñu ko, amul, amul. Ñun buñ ñu bàyyee rek dara du yëngu, ndax ku nekk li nga ñëwaale, li nga gëm la. Te ñun ñëpp ñaan nañ Yàlla fekkee jour buñ koy yóbbu pale, ñun ñëpp ñaan nañ Yàlla fekkee ko. Te jàmm lañ bëgg ci réew mi, ay jaboot lanu, ay yaay lanu. Xam nga ñun li ñuy wax naan jaboot jàmmay mbokkam, ñun jàmm rek la ñu bëgg. Mais dañuy suñu doom yi dañoo xam ne ñun ñoo bokk jëm fu ñu jëm, moo tax ñu war a mën a ànd ak moom, ànd ak ñoom. Waa troisième âge ak ñun ñëpp, man mi troisième âge laa bokk, waaye sax sama deret moo ma yëngal, moo tax ma ñëw.
Voilà, mi ngi noonu. Aca Aliou, gis nga ba tey nag maanaam mag yi sax dañuy ñëw fii ci terrain ACAPES, te gis nañ naaj bi ni nga xam ne noonu la tàngee, lépp rek ngir fas yéene gunge ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci giga meeting bi nga xam ne wootewu ko. Te liy firndeel giga meeting bi ñëpp gisandoo nañ ko, muy maanaam ful bi nga xam ne wala mbooloo bi nga.